Lu may kaas pour Kaolack, di ko kaas pour Médina, suñu njëriñ la ñun ñëpp, doomu Cheikh Ibrahima Niass yi, suñu njëriñ la ñun taalibe Baye Niass yi. Waaye dama gis ne la ñuy kaas di ko xeex, am na ñoo xam ni gisuñ intérêt li nga xam ne tey ka sant Njaay, ka sant Mbay, ka sant Weñ, ka sant Samb, ña fa nekk taalibe Baye yëpp, nga xam ne lenn loo xam ne dañ ko fay def, ñun ñëpp ñu bokkandoo ko. Ndax Baye ba muy tabax dëkkam ba, daf ko tabax pour ñëpp bokkandoo ko, ñu ciy jaamu Yàlla, di ko defar muy rafet. Mais su ñii di kaas, am ñoo xam ni gëmuñ seen bopp te xamuñ ne ay sang lañ, dem di ñaani gouvernement ñu leen di may ay 100 000 ak ay 200 000. Yooyu dafa war a jeex ci ñoom. Nit da ngay nekk noble, mel ni MC Niass, gëm ni milliardaire la, gëm ni moom kenn sutu ko ci kaw suuf, gëm sa bopp. Doo nit sëriñ du xaar ci àddiya, sëriñ doo dem di tukki di laaj wala nangam nangam. Gis nga, taalibe yi dañoo war a def, ndax soo gisee ñu ne daayira wala groupe taalibe, association la boo xam ne dañuy dajale di def développement. Waaye sëriñ soo xam ne dañuy tëdd, suñ gisee benn 100 000 buñ jëndee béy wala xar lekk ko toog, loolu du développement réew. Ndax ñun suñuy doom dañuy juddu te dañoo war a fekk développement Médina Baye bi. Moo tax toujours may wax ne Médina dem naa ba xool ne lañ yelloo rek lañ leen defal, loolu la leen di gouvernement bi defal. Dañoo gis ne mbalit lañ yelloo, moo tax ñu bàyyee leen seen dëkk bi, mbalit meeg salte mi jox leen ko, parce que gouvernement xam nañ ne ñii bëgguñ seen bopp, ñu bañ seen bopp lañ. Parce que suñuy kaas ci kaw, am ñuy yollee ko ci suuf, ñu may leen 100 000 francs wala 50 000 francs, ñu ñëw toog seen kër. Moo tax ñu xool leen ne ñii ñu ñàkk fayda lañ. Waaye nguur gi nañ xam ne tamit am na ci jeunes yoo xam ne ñàkkuñ fayda, ñàkkuñ fulla, ñàkkuñ leen, ñu ngi fii di toog, ku mel ne MC Niass. Te la ma leen waxoon mooy am fii ak maa ngi ci biir Médina Baye gii, incha Allah APR du mus a gañe ci Médina Baye Niass. Wax naa leen ko ci élection mairie yi, weddi nañ ma. Te Médina ku xam Rahma moom nga xam ne moo sàcc sama suufu Baye Niass googu ñëw indi ko, wax naa ko ne ko dinaa ko yóbbu ci yoon, waaye su ma ko yóbbee ci yoon ci jamono ji du faj dara, ndax Macky Sall la nekk. Waaye yàgg-yàgg Macky Sall daf fiy jógee, te su fi jógee dinaa ko jot. Te ni mu ko joxee ak ni mu ko defee, moom xam na, man xam naa, ndax mus nañoo ànd ci ay business, kon xam naa ko bu baax. Lu muy def nii nag ci biir Médina, defu ko ci kenn, boppam la koy defal. Xam nga nit ku dem sàcc sa alal ba pare ñëw di la dundal ci sa alal, kon kooku amul ngërmande. Jàmbaar la nag, moo gën monsieur le maire fuuf ci ngistal, ci defar moo ko gën. Parce que loolu man damay wax li nga xam ne loolu laa sentir, loolu laa gis. Moo gën monsieur le maire fuuf ci ngistal. Waaw, parce que moom au moins dana dem jële ay camion, am lu mu njab-njabal won président maa ngi def pour président yëkkati dara joxaat ko. Su nekkee 100 mu ñëw jël 10 dërëm ya yëkkati ko pour séddale ko ñi nga xam ne dañoo xiif ci Médina, nekk ay sang, mu jox leen ko. Waaye nag en tant que monsieur le maire moom mii nga xam ne nekk fi, ñun liñ doon xaar ci moom gisaguma ko. Man mi nga xam ne en tant que Baye Mbaye Niass bokk naa ci ñu ko fal ci Kaolack, te yéen ñëpp xam ngeen ci dara. Waaye maa ngi waxaat président na ko lenn na ko xam, Médina Baye fii ak MC Niass fi gagné woon naa la ci mairie yi, gagné waal la ci député yi. Élection président mu ngi ñëw, incha Allah dinaa la won ne la Médina man maay borom, te dinaa la won ne la Kaolack jeunes yëpp man lañ nekkal. Lii laa amoon pour wax ko. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.